Nga ndimbal na fekk ca loxoy boroom. Ndimbal booy dimbali, da ngay dimbali ku ko mérito. Dimbali da nga, parce que fii ñi taxaw soxla ndimbal bari na. Ñi nga xam ne dañoo feebar, barki Seydina Muhammad, du jeex du xaaj. Gis ngeen démb madame Fall nee na benn bébé bu am un mois moo am cancer. Xoola bébé bu am un mois am feebar bi ci benn bët bi. Kon Fuuta bu mu ñu kattalu ndeyam, mère bu tol ni moom dox ba dox fu dara nekkul, doxo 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 dox. Gis nga caba, caba doo nga nekk ci dëgg. Dama ne la gileem du jur éléphant, kéwél du tëb doom ja bët. Ni nga mel rek caba noonu la mel. Sa doom rek nga jur. Caba mi nga fi doon ñëw di jooy, te yow caba sax la gën de. Caba mi nga doon ñëw di jooy, billaahi wallaahi, caba li mu nàmp rek la dond, parce que ni mu mel nii loolu la nàmp, loolu la nàmp. Parce que nit mënul ñëw di la ketal nga bëgg koo toroxal. Waa léegi def lu baax anamu da ngay yàq say nelaw, ngay sonal nit mu bëgg a ñëw bëgg la toroxal, mu bëgg a ñëw bëgg la toroxal. Sa doom rek nga jur, ah caba, sa doom rek nga jur, parce que yow bandi nga Fuuta. Lii affaire banditisme la. Bandi nga, joué katu théâtre nga, bandi nga, joué katu théâtre nga. Da nga bëgg lu yomb. Comme léegi politique bi nag fayatul, moo tax léegi nga bëgg koo kii ci ket gi. Te buy ñëw danaan bu ma kenn ketal, bu ma ketal, bu ma kenn ketal. Yow nekkoo borom jom, yow doo gor, parce que nit da ngay am franc parler. Boo génnee jooy naan gedd nga, yow da ngay gedd ba pare ngay jëlaat 2 millions 700 yi nii. Geddoon nga ko di, ah, da nga koo geddoon di. Man ba ma déggee ni sax da nga koo jël, man dama tudd Yàlla. Sénégalais yéen a war a bàyyi ku jooy ngeen yërëm ko. Billaax, gis nga lii dina leen dal dalaat la, parce que léegi dafa am benn genre affaire bu bees bu ñu xewal léegi, muy victimiser wu ak jooy. Léegi ku jooy, ku victimiser wu rek ngeen ne lii wala, mais arrêté leen. Du chaque jour ngeen daanu ci ay piège. Mais Fuuta bu feebaree, am na ñu ko gën a feebar. Tey am na ñoo xam ne dañoo ànd ak seen ngor rek, mënuñoo ñëw TikTok. Mais billaay Fuuta am na ñu ko gën a feebar, mais ñooñu ay gor lañ. Fuuta lan la mës a def ci àddunaam? Topp politiciens yi di saaga ñu koy fay. Nguuru Macky Sall la nekkoon di saaga Sonko fii ak ku nekk mu saaga ñu di ko fay. Nguur googu jóge nañ fi, mu ñëwaat fi indi fi géejam, xam ne jeexal na, mu ñëw ne léegi moom patriote la, jël photo Sonko taf ko. Mësta nekk Fuuta bëggul Macky Sall, bëggul Sonko, boppam la bëgg. Fuuta mësul liggéey, ku tàyyal la. Yii muy def yëpp da koy def nii, ñu naan am na jom ak mu ngi nii. Fuuta du koy liggéey, liggéeykat boo gisee da nga koy xàmme. Kon 2 millions 700 yi na ko delloo, na delloo lépp. Dafa feebar, waa Liska jël nañ ko en charge. Kon moom soxlawul xaalis instant bi, dafa cancer. Waa Liska jël nañ ko en charge, boole nañ la ak Mansour, ñëwal pour faj rek. Waaye fu mu dem boo ko woowee ne ko médecin baa ngi nii, dootul ñëwaat. Ñu bëri woo nañ ko, amaana beneen kilifa bu ko woo bëgg koo faj, mais bam ne ko kaay hôpital sàngam, jëlaatul. Rimus rek moo ko mën a woo jot ko, parce que Rimus fa la yaax bu tàng ba nekk, fa la ceebu jën tubaari kàlla bu tàng ba fa la nekk, bu am suul ak bëggëj bu ñu def roof vert frio, yaax ba fa la ne. Ndax xam na ne foofu xobbet la. Comme jot na faa encaissé 2 millions 700, kooku rek moom moo ko mën a woo jot ko. Docteur bu ko woowee du ko jot, médecin bu ko woowee du ko jot, association bu ko woowee du ko jot, jëlut kenn. Waaye Rimus su mu ko woowee jot ko, parce que xalaat na ne Rimus heure bu ko woowee danaan ko sa numéro Wave lan la. Dangaa feebar, yow am nga loo xam ne kenn xamu ko, am nga loo xam ne kenn amu ko, kaay ñu faj la gratuit, demal nga faju kay bu dee feebar nga. Déjà loolu rek moom moo lay wan ne Fuuta feebarul. Association bu toll ni Liska mag, président reconnaître ko, ñuy recevoir ay milliards ci année bi. Boo demee ba président bi yëg sa kii amul TikTok, mais biñ ne ko Fatoumata Tampi nee na dafa ñëw jëloo leen ko, dafa bàyyi lépp lu mu doon def, woote téléphone, boole la ak Mansour ne na nga ñëw urgence, dañ lay jël. Tey boo demoon nii Liska jël nañ la en charge. Léegi yow enfin lan nga bëgg yow? Kon kay machine yi la yaakaar nag tas na. Xam naa 4 millions yi la Rimus kataloon, yaa ngi ci doon xalaat ne su ma paree nii ma dem ca machine ya, parce que keroog dégg naa ba mu jotee 2 millions 700 yi, Fuuta dafa ñëw rek def val bu nooy, def musóoram, Ak crayon tatouage bi, barki Seydina Muhammad, casino la jubali direct ba mu jotee xaalis bi. Dem toog carte lépp. Bi mu xamee ne paawu tukulóor bi nand na ko, mu ngi yàq yëfam. Daa def Kaliphone yëfu bandi. Bi Kali génnee alerté, bi ko Kali woowee rek ci suuf noonu di lijjanti ndax mu ngi ci casino ba ak yooyu noonu. Man maa ngi appel téléphone bi. Ki Kali woo téléphone enregistré ko, kooku dafa war ci bakkanu njabootam ne gis na Fuuta. Fuutaan ci casino bi toog nii. Mais léegi casino léegi dootoo mën a photo, parce que léegi casino dañoo def ay caméra surveillance. Parce que Fuuta Mata Tampi mii moo tax casino yi léegi indi beneen loi. Parce que bi mu fi xulooweeg paatu couleur bi dañ koo photo woon. Léegi casino dañoo changé seen loi yi. Léegi yow boo fay liggéeyee, caméra surveillance bu ñu la gisee nga photo kenn, yow mën nañ laa daax. Casino yi léegi amatoo droit photo. Koo fa photo su génnee, bu ñu xamee, bu ñu xoolee ci caméra surveillance yi, bu dee ku fa ñëw la, yoon mën na laa topp. Bu dee ku fay liggéey la, yoon mën na laa topp. Looloo tax Fuutaa tax sax casino yi léegi dañoo changé doxalin. Kon nga xam ne kii min na casino. Waaw, looloo tax mënuñu koo photo. Il faut ngeen xam loolu. Mais dafa demoon casino jour boobu. Man jour boobu man bëgguma ko woon a jël en charge parce que aw ma preuve. Nee naa Kali, boo ma indilee preuve, photo wala vidéo, man ma taal sama live chargé Fouta Tampi. La kaay ma expliquer la foofu munul am parce que Rimouche da koo xool di ko yërëm, di ko dimbali. Xanaa nag doo dimbali nit ba faf nag lu bon fekk la ci. Da ko doon dimbali.
Ah waaye man mi ko dimbale lu bon fekk ma ci, Kaliphone di ko dimbale lu bon fekk ko ci. Li mu def Rimouche nii dafa ñaaw.
Waa yow Non, yow dalaa jiitu. Xam nga la moo tax mu jiitu la? Man démb man maa wax Rimouche ne ko billaay bu la Fuuta jiitoo dootoo dalati fenn, dootoo jarati ci sénégalais yi dara. Yaa ngi dégg? Dala bum la jiitu, demal nga tàllaay. Rimous ne ay waay, ma ne ko noonoo, lii nii doo ci am defet parce que lu baax nga doon def. Ñi cancer bari na de. Ma ne ko ñi amee feebar bu see bi bari na. Hôpitalu Touba bi ñu bëri dañuy jóge Dakar di dem ba Touba di def traitement. Duggal ci hôpitalu Touba bi. Tey jii boo wootee dina am ñoo xam ne ay preuve lañ lay yónnee. Ku ñëw nga séddale ko, jox ñii 500 000, jox ñii, jox ñii, jox ñii, séddale ko ba mu jeex ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mérité. Bu ko jox ñaar dërëm, parce que fii kenn amu fi xaalis booy yóbbu ci casino yi. Nañ waxante dëgg. Fuuta neexuta jàppale. Xam nga ne lii nii dafa metti, nit di la jàppale nga teg ko gàcca. Parce que moom lii mu def nii daa teg Rimous gàcca. Parce que Rimous fii saaga na fi ku nekk, ku bëgg a yàq ket bi Rimous récupéré la, ku bëgg a yàq ket bi mu récupéré la, yàq ay nelawam di dem ci xale yi laay fu nekk mu dem fa perte.
Te kaay ma wax la dara ba pare, li gën a garaaw, man xam nga lu ma jaaxal, Rimous day nekk 24 heures sur 24. Gis nga sooy tëdd da ngay bàyyi Rimous ci live bi, soo yeewoo fekkaat Rimous ci live bi, nga xam ne kii bàyyi na soxlaam
Xaalis bi njëkk a ket 2 millions 700 yi noonu lañ ko joxe, 2 millions 700 yëpp.
Rimous bàyyi na soxlaam yëpp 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 yëpp, soxlaam yëpp.
Machine yi lekk na ko.
Soxlaam yëpp Rimous bàyyi topp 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 topp.
Léegi nag Léegi nag boo gisee abi Arona Diop bi, boo gisee mu jël ko dóor ko ci kaw sénégalais yi, Abi Arona Diop tamit joxu ko liquide. Benn ñag moo luwe Fuuta Mata Tampi. Ñag bi la Abi Arona Diop woo pour jaarale foofu xaalis bi. Moo tax Fuuta découragé, parce que Fuuta day bëgg macha yaax bu tàng jër lay bëgg, bu tubaarikàlla bu am roof bu vert frio. Léegi Abi Arona dafa woo borom kër gi. Bi mu woowee borom kër gi ne ko léegi damay lay jox plus de 5 mois de location nga téye ko fa. Moom nag loolu arrangé wu ko, moo tax mu jël Abi Arona dóor ko ci kaw sénégalais yi. Mais bu ko leeroon ne Abi Arona danaan ko jox ma sa Wave, ma jox la presque 500 000 5 mois yi, barke Seydina Mohamed, bal du tàq, fetal du jóg. Ba mu demee ba xam ne xaalis bi du jaar ci moom, ci la ko commencé colomotif ko, chargé ko ci Rimous, ba Rimous saaga Abi Arona Diop. Man damaa xam lépp de, Fuuta dama koo xam bu baax a baax a baax, parce que Abi Arona borom kër gi la woo, mu nekk benn ñag, mu ne ko dama lay jox 5 mois de loyer, ne ko abi, ne ko kii comme ketal nañ la léegi weer bi fay ko 100 000 francs la Fatou Mata Tampi di fay. Yow ku la ne fayal weer bi, bu ma ñëwee Sénégal joxal la ki la yoro sa location bi 500 000, loolu kay amul problème. Yow yaa ngi 2 millions 700, 100 000 yi ngay génne nga di ci fay, nga xaar kay bu kooku ñëwee fayal la. Pour man loolu problème amu ci. Léegi nag ana def lu baax? Léegi da ngay def lu baax ba lu bon fekk la ci. Fuuta nag Abi Arona 100 millions 100 000 yim na ko fay ko moo ko naqari, mu ñëw ne Abi Arona colomotif ay Abi Arona dóor ko si kaw Rimous, ba Rimous taf Abi Arona di ko saaga, te xamul ne lépp ay fexe kii la, Fuuta Tampi la, lépp ay pexem la.
Parce que Abi Arona bailleur bi mu woo ne ko da koy jaarale xaas bi, looloo neexul Fuuta. Fuuta day bëgg xaas bi di jaarale ci moom, muy dem ci machine yi.
Di ko carte.
Yaa ngi dégg?
Loolu la bëgg.
Affaire bi noonu la demee. Fuuta moom moo jaxase TikTok, moo jaxase ñëpp. Te gis nga lii nii, bu ko Yàlla teelul woon a leeral, dina gën a garaaw. Ñëpp lay dóoralante, ñëpp lay dóoralante, ku ci nekk dina la dóoralante. Man nag Yàlla dafa def ka ne bi ma yéegee laay Rimus ba wàcce pour ketal ko Fuuta, damaa yónnee vocal di jooy. Rox li nga def yéena ba Yàlla na la ko Yàlla fay. Rox Yàlla na. Man bu fekkee tontu naa vocalu Fuuta bi, wala ma ne ko ok, wala ma ne Yàlla na ma safara jël àddiya, damaa déglu rek ba max mu dem yóbbu archive. Barki Seydina Muhammad, ba tey tontu ma ko Fuuta, ma sama message sax du ko génne salut wala xalu, parce que man xam naa li xew. Mais Rimus mi ko doon def, nga xam ne su ma amee sama yëf fii da ciy taxaw. Daaw bi may def sama octobre rose, damaa ketal 1 million dooleel ma ko ci. Kon moom tam du am malaatam, man ma di ko seetaan. Man lépp laa xam. Moo tax rek ma ñëw ma wan ko ne ko yow taxoo may def dof ma dina jàpp ma, parce que xam naa la, xam naa ne caga bu soxor nga, bandi nga, gajangeer nga, temporan tanta nga. Ma ne pat mu yónnee ma vocal. Moo nekk bañ ko joxee 2,7 millions ba ci ëllëg sa rek ba yëg Yàlla di la gërëm di la ba. Man nga xamante ne miin naa yooyu, miin naa seenu Cheikh Tidiane Diop, miin naa seenu koñ koñu Malick Ndiaye laa dëkk, Malick Ndiaye fara cal cal buñ daan répété nii nee laa daan taxawee di seetaan yooyu yëpp, miin naa ko. Léegi nag moom Rimus, dafal attention bu baax ci Fouta Tampi, parce que da lay jël di la dóoralanteeg nit ñi. Kum ne joxu ko rek nga taf ko, boo ko saagaa wala dara à cause de moom. Defal très attention ci moom. Yaa ngi dégg?
Ñu wàcc di la déglu.
Ah waa, ok.
Ma ne maa ngi wàcc di la déglu.
Yaay. Waa yaay, ok, merci beaucoup. Mu ngi noonu. Man damaa comprendre, man damaa xam nit, damaa xam doomu aadama. Moo tax biñ ne bëreet cancer ni ñëpp song ma, rox rox rox, yaay borom octobre rose rox. Ma ne leen Fuuta nekkul nit ku reconnaissant, te man Fuuta du ma dugg si ay mbiram. Fuuta tey boo ko ketalee nii, xam nga après lan moo ciy mujj? Sama xaalis tollul noonu, sàcc na sama xaalis ak kii na sama xaalis. Te gis nga Rimus mii bu demoon nii ba ket gi fii, da koy tuumaal, sosal ko ne ko sàcc nga sama xaalis wala def nga lii wala def nga laa. Bu taalu woon live démb leeral ba mu leer li ko ciy fekk, billaahi wallaahi wal kitaab bi, Fuuta la Yàlla may ci manipuler. Da lay tëgg wëndeelu, manipuler la, tëgg la wëndeelu, jaxase la ak sénégalais yi, comme ni mu waaxoo paawu tukulóor bi njëkkantu ko, taal ko live, tas musóor gi, jooy, toxoñ bët yi, def crayon tatouage am. Barki Seydina Muhammad, Fuuta di mel ni kàngandaa. Te Fuuta dafa mën a jouer film. Xoolal keroog ba nit ñi yéegee di ko kii, commencement bi muy taal, da nga ne Fuuta mi tey lay sukuraat. Man ne Kaliphone lekk ma, man ne kayit ya, même pas 2 minutes Fuuta nga naan croissant la bëgg wala beignet crème la bëgg wala norvégienne la bëgg. Fuuta voix bi changé na, commencé naa wax normal. Kon moom ni muy waxee, kon moom moo ko tey. Kon ni muy waxee, kon moom moo koy préparé pour wax ko, pour mën a dox ci xelu nit ñi. Kaañ waxante dëgg, kaañ waxante dëgg. Man moo tax yërëmuma ko, ketaluma ko. Waaye Rimus mi koy ketal, nga xam ne sama lu ma am da ciy rey boppam. Moo tax man tamit daw ma ci benn yoon. Fuuta dafa mën a jouer film. Waaye léegi man lan moo ci sama yoon? Man ba ma yónnee ay vocal di jooy, vocal kay boo koy yónnee, yónnee nit ki vocal normal nga remercier ko. Waaye yow man loo ma yónnee vocal Fuuta, man nga di ma jooy ak fi réew mi toll nii, ñu ngi nekk août fa tubaarikàlla, atum naa tànge 2026 bii, ku ne xam na ne dafa saf sàpp, ñëpp a jël seen wàll. Fuuta nga ñëw nga di ma jooy ci mois de août, nga xamante ne fi mu toll ni Sénégal pour mu taw sax problème la. Mois de août nga may jooy Fuuta, di ma yónnee vocal di jooy. Yow kay nee ma messi rek, waaye loo ma yónnee wee vocal di ma jooyal Fuuta, ah man bu ma jooyal de, wax dëgg Yàlla, parce que am na jooy yoo xam ne day tëj buntu wërsëg. Fi mu toll nii, at mi nii, li ci des nii, ah naa ko bàyyi rek nag ci loxo Yàlla. Man kenn du ma jooyal août, man avril nga may jooyal wala mai. Fuuta nga yàpp ma ñëw ba mois d'août, nga xam ne léppay dëgër, danaan kërëj këj loo lijjanti tubaarikàlla, ndax mois nawet la. Août ku ne xam na ne Sénégal day dëgër, réew mi àdduna bi day dëgër këj. Nga bàyyi bañ nekk mois de août, Fuuta nga yónnee ma vocal nga di ma jooyal. Bu ma jooyalati, bu ma jooyal de, sarax ma rek ngir Yàlla. Waaw, bu ma jooyal ay jooyu mag nii day tëj buntu wërsëg. Waaw, te Rimus na nga jóg sa bopp, ndax Fuuta bis bu la jooyalee fii génn. Barki Seydina Muhammad, nuyu naa la ram. Léegi nag xaalis bi Jël ko nii teg ko, nga teg billet yi, teg billet 10 000, 10 000 yi, di compter un, deux, trois, quatre, ba mu doon 1 million nga takk teg. Nga taalaat un, deux, trois, quatre, cinq, six, 2 millions nga takk teg. Contact un, deux, trois, quatre, cinq, 3 millions nga takk teg. Un, deux, trois, quatre, cinq, ba mu mat 4 millions, xaw ma saket bi ñaata la, nga takk ko nii teg, wane xaalis bi billet yëpp, nga def ko billet yu bees tàq Rimus. Mu bees tàq bu dara lemu, bu ne nga takk ko teg. Boo ko takkee ba teg ko, yéen ñi nga xam ne joxe ngeen ba pare, ñi feebar bari na. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii amuñu sax lu ñu defee ay soins. Bàyyi leen Rimus mu séddale xaalis bi ñi cancer. Tey am na ñoo xam ne dañuy jóge ba Dakar di dem ba Touba pour faju. Xale yi nga xam ne da seen ween yi billaahi amuñu soin, kenn xamul nu mu toll. Am na xale yu ndaw yoo xam ne ay bébé, ñii ay benn bët lañu dese, ñii ñaari bët. Déedéet. Lu baax boo ko commencé ba def ko, bu ko yàq, na ko séddale, na woo ñi cancer, taal live am, kum ci am preuve am, noq la 500 000. Parce que looloo ko taxoon a jóg. Comme kim ko doon defal dara dalu ko, nañ ko jox ñi cancer. Mu séddale leen ko, ñii loxo 500 000, ñii loxo 200 000 ba mu jeex. Man de lii laa gis. Non, non, amul sax pépinière, waa, wala pépinière wala dara rek. Waa, mais Fuuta moom bu mu laal ñaar dërëm. Fi mu toll dina ko jéem a manigancé waat. Xanaa xamoo yooyu mu doon def noonu naan. Ndax dama dégg Rimus di wax. Beaucoup ont récupéré leur argent. Ah bon? Ah, yéen tam nag bu leen def loolu, loolu noonu bu ngeen ko defee day ñaaw. Bu leen ko récupérer, lu baax boo koy def da nga koy def rek. Mais léegi waa Liskaam jël nañ ko en charge. Maire bi nee na na Fuuta ñëw, boole nañ ko ak Mansour. Moom kay bu dee faju rek la bëgg, ñi pare pour faj ko kay ñu ngi nii taxaw nañ. Démb man wax naa ko Rimus, nee naa ko waa Liska jël nañ ko en charge. Parce que dafa ñëw ne waa Liska da leen a kii faale wuñ ko, mais Liska rang la. Rang la. Waa ñi feebar bari na, borom insuffisance rénale yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Mu ngi noonu, léegi bàyyi leen ko mu séddale ko ñi nga xamante ne dañoo feebar. Maa ngi dégg ngeen naan octobre rose rox. Non, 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 non. Man sama octobre rose ñëwagul. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne mënuñoo xaar. Am na ñoo xam ne seen feebar nii xaarul octobre rose, soxla nañ ko. Déedéet, fii xaalis bu ñuy tëye di denc amu fi. Comme ñëw na, am na ñu xamante ne on a besoin. Am na ñu taxaw nii ñoo xam ne amuñu sax luñ demee hôpital pour def seen traitement. Ñu ko séddale ñooñu. Am na xale yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi taxaw nii amuñu lu ñu fajoo. Nu ko séddale ñooñu. Xaalis bu ñuy denc amu fi. Cancer la woote, cancerul. Am na ñu taxaw nii ñoo xam ne pour luñ passé sax dem hôpitalu Touba pour def seen chimio amuñu ko. Na dajale ñooñu. Bu taalee woote, barke Seydina Muhammad, dina gis preuve yoo xam ne day tudd Yàlla. Da cee da koo xam ne day yéeg wane ay këyitam nii, comme daaw ni ma ko defee woon. Ku yéeg wane ay këyitam, wax ci live bi ne dama lii dama laa, comme Faatu na mu ko defee woon. Faatu ma nekkoon Touba, bañ joxoon ko 500 000, na ko def noonu, séddale ko ñi nga xam ne ñu dem defi seen soin, dem wér. Parce que tey am na ñoo xam ne bu ñuy am 100 000 di wér, am na ñoo xam bu ñuy am 200 000 tey dinañ wér. Tey am na ñoo xam ne métit bi sonal na leen goo xamante ne bu ñu demee def traitement, barki Seydina Muhammad, dinañ wér. Kon nag yéen ñi joxe, génn leen ci li ngeen nekk. Nit ki doo def lu baax ba pare di ko yàq. Yéen ñi naan na ko dencal octobre rose, non, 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 man je ne suis pas d'accord. Parce que octobre rose ñëwagul. Am na ñoo xam ne dañoo feebar nii daaba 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 daaba, dañoo soxla traitement, dañoo soxla traitement. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, nit ki nag booy gàtt nga, da ngay gàtt nga lu baax Fuuta, mais lii baaxul. Parce que nit ki waroo mbubboo ay feebar. Moo tax yàlla nañ Yàlla dolli sutura, yàlla nañ Yàlla may mujj gu rafet. Nit ki am na yoo xam ne waroo koo adopté ci sa bopp, ay carte xaalis, naan sàngara, tux yàmba, yooyu baaxul. Fuuta dafa dem ba dafa accro. Fuuta temps yi génn na fi ne machine à laver am lay jaay. Fuuta génnaan na fi ne day jaay ay meuble am. Mais Fuuta lan moo tax muy jaay ay meuble am? Lan moo tax muy jaay ay machine am? Xanaa machine am mënu koo utiliser. Loolu noonu kàttkatu xaalis moom moo koy def. Moom mooy jékki saay di jaay, bu amul or bu mu jaay day jaay ay matériel am. Fuuta mënta liggéey. Liggéey yi ngeen koy dugal mënta liggéey. Fuuta lu ne siif na ko fi. Jëloon na fi nattu 5 millions yu ko fantam bu teggiloon. Mu dem ci maam ne day jënd bagage. Fan la mujjee?
Te bu jaayee ba perte nii, day ñëw naan sama njaay maa ngi mënuma koo jaay, fekk daqaan na ndeyu xaas bi yëpp, kàtte ko xaalis. Day dox ci xelu nit ñi, dafa bëgg ndeyu lu yomb. Fuuta du liggéeykat, du liggéeykat, xamul ni ñuy sonnee. Yii yëpp da koy def pour TikTok bi rek. Génne ñaari mbuusam teg, génne ñaari mbuusu cuuraay ak benn takku géej teg, ak benn mbuusu goweek ñaari peeru dàll teg. Yooyu yëpp nekkul kuy liggéey, ndax boo gisee liggéeykat da nga koy xàmme. Fuuta du kuy liggéey, du kuy réaliser. Dundug wereyaan lay dund. Barki Seydina Muhammad, day ña jaay ñaari dàll. Gis ngeen ko, su banquee lay ñëw si TikTok bi, wane ñaari dàll jaay. Bu guddee mu upp taxeem dem casino carte ko. Su ñëwee toog, bu xamee ne carte nañ ko ba mu kii, ana cheveux yi mu fi jëndoon ne da koy jaay, ana cheveux yi? Léegi bu demee ba soxla xaalis, xam nga nu muy def? Danaan bagage dama koy wanteer. Fuuta commerce bu mu commencé, bu toogee tuuti danaan bagage dama koy wanteer. Barke yonent bi, liquide ko, parce que day soxla liquide. Dafa dem ba dafa accro. Bu demee ba toog mu xam ne njaay mi dafa yéex, benn benn bi day ñëw ne dama feebar, bagage yaa ngi ni, ku ma ñëw nga jël sama léegi. Léegi loolu day bëgg lu mu carte, dafa accro. Il faut ngeen xam ne Fuuta dafa accro, parce que yow woote ne da nga cancer, ñi la jox xaalis bi nekkuñu ay doom raam, ay nit ñoo xam ne yoruñu dara ndeysaan. Te xale yi booy ket ngay xam ne sénégalais yi dañoo bëri yërmande. Barke alxuraanu karim, booy ket nga xam ne sénégalais yi dañoo bëri yërmande. Da ngay gis sa ndeysaan ku joxe 100 francs, da ngay gis ku joxe 200, da ngay gis ku joxe 1000 francs, da ngay gis ku joxe 100. Déjà loolu acte la yoo xamante ne maanaam aw ma, mais au moins naa def sama participation. Man ket naa, da ngay gis sa ndeysaan ku joxe 100. Man ñooñu man laay gën a honoré. Da ngay gis sa ndeysaan ku jox 300 francs, bind la ne la ah man de rox 1000 francs laa yor parce que dëkk bi neexul. Mais yow mënoo toog jàppe nit ñi ay doomaraam, nga ket ñoo xamante ne tey seen 100 bi xajoon na tey ci seen njaboot. Mu doon acte yu rafet rafet rafet. Da ngay gis sax ku joxe 1000 francs, ah gis ku joxe 200, mu lee la ne kii tey bu amoon lu ko ëpp da koy joxe. Nit ñi dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm ak seen ñetti dërëm, xamoo nit ñi nan lañ def ba am ko. Dajale seen xaalis ba mu mat benn somme bi, jox la ko. Doomaraam ji amoo dara noo koy def, nga jël ko naan da nga koy carte. Loolu noonu ci yabaate la bokk. 2 millions 700 yi jot a dem sax dafa war a ñëwaat. 2 millions 700 yi, barki Seydina Muhammad, dafa war a ñëwaat, parce que lii dafa metti ci xol te réew mi neexut a waxe. Boo waxee dañ naan da nga soxor, boo waxee dañ naan da nga iñaan. Waa léegi nit dina tëdd di carte xaalisam, ay nit ñëw yëkkati xaalis di ko jox, seen dërëm ak seen ñaar dërëm ak seen 100, seen kii collecté xaalis dafa metti. Te booy ket ngay gis geste yoo xam ne sa yaram sax day daw ndeysaan. Day am acte boo xam ne boo ko wanee ndeysaan, da ngay gis nit ñi di dagg seen yaram. Da ngay gis sax ku joxe ñëwaat ne Roxu joxe woon naa.